Foofee ca Sarsaara la jote mahfuus. Wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus. Bi waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi. Ngëp ko te soobu lef ma yaa labiibu. Doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama. Ak i ngërëm keroog bisub xiyaama. Dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu. Xalal la ci laa yaxsilul xulaatu. Ilaa xadiimihi alayhi llaahu. Sallaa wa sallama kama ahlaahu. Fi aalihi wa sahbihi wa jaala. Haazan nisaama xayra noorin qad halaa.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tala. Mbokk yi tedd yi ñuy jàkkaarlool, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Ñu ngi waxtaan ak yéen tey ji ci lu jëm ci wirdul maaxuus min Allah bi wardi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne wirdul maaxuus mooy wirdu murit. Ñu bari am nañ ne, xalaat nañ ne sax murit li ñu faralu dégg di ko wax tax na ba ñu bare bari xamuñ ne murit am na wird. Waaye wird wi Sëriñ Tuubaa moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tuddee ko al maxuuzu min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wird bi ñu jëlee ci Yàlla mu jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon wird woowu sëñ bi mi ngi ko fekk mu Gànnaar ci weeru koor. Waaw, ci la ko yonent bi jox wirdu wi ca Gànnaar. Wirdu woowu nag bi mu ko joxee, benn naaru Gànnaar la ko jox, moom la ko njëkk a jox. Waaw, moom la ko njëkk a jox. Naar boobu mooy ki nga xam ne moo ko woy, wax sart ya, wax niñ ko war a defee ak niñ ko war a doxalee lépp, wax sart ya ak yëpp. Wirdu bi nag, sëñ bi bi mu ko amee dafa waxoon ne xuduuhu bi quwwatin, na ngeen ko téye bu dëgër, na ngeen ko téye bu dëgër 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 dëgër. Loolu kon wirdu bi woyofalu ko ci genn wet, woyofutit ci genn wet, ndax wird dafa foor ci doomu aadama, dafa foor ci jullit. Waaw, ndax wird mooy li nga xam ne mooy sellal xolub nit, mooy saabu bi nga xam ne mooy defar xol ba sel bi, xol bi sell, Yàlla def ci leer, def ci barke, def ci tawfiq. Loolu wird koy def. Wird nag, baatu wird li bu ngeen ko déggee mooy lu nit wutal ab lim. Wird day am ab lim, am ay jamono yu ñu koy def, ay waxtu yoo xam ne ci lañ koy def, am ay charte. Kon wird day am ab lim, am waxtu yu ñu koy war a def, am ay charte. Ñett yi mooy daje ñu door ko mën a tuddee wird. Wird bi nag bi mu dikkee dafa am yooyu wird am yëpp da ko am. Bu njëkk bi mooy dafa am waxtu ñu ko war a def, muy boo jullee fajar ba boo jullee suba ba noppi nga koy def, wala boo jullee takkusaan ba noppi nga def ko. Da nga koy jëf suba ak ngoon la, sabaaxan wa masaa. Da nga koy def suba di ko def ci ngoon boo jullee takkusaan. Bu la faatee, bu dee ci suba gi faat na la, mën nga koo def ba beeg takkusaan wala sax lu ko weesu, mën nga koo fay. Dañ koy fay ni ñuy fayee julli la ñuy fayee wérdu. Naka doon takkusaan itam bu fekkee ne faat na la, mën nga koo def ba fajar. Waaw, kon loolu mooy waxtu yi nga xam ne ci lañu koy def. Dafa am ay sart. Sart yi bi ci jëkk mooy sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi jël wird bi, da nga koy jëlee ci koo xam ne dañ ko ko jox ba noppi mu am ndigalal mën koo jox keneen. Dañ ko ko jox ba noppi mu am ndigalal mën koo jox keneen, ndax mën nañ koo jox nit waaye du am ndigalal mën koo jox keneen. Kon kiñ koy jox day fekk moom itam Mu am ndigalul ku am ndigalul, ku am ndigal mu jox ko ko. Waaye ki jox wirdu bi kese rek, waaye joxuñ ko ndigalul mu joxe ko, amul sañ-sañu mën ko joxe. Kon loolu moom sart la, mooy sart bu njëkk. Beneen bi ci des mooy war na képp koo xam ne yaa ngi yor wirdu bi ngay teewe julli mbooloo. Julli mbooloo, saa soo amul benn ngant, war ngay teewe julli mbooloo. Nit ñu bari nag buñ ne julli mbooloo, dañuy foog ne julli ci jàkka ji rek mooy julli mbooloo. Déedéet, nit mën na nekk ci biir këram, nekk ak soxnaam ak doomam, buy julli ne leen kaay, kenn taxaw ci gannaaw wala ñaar taxaw ci gannaaw wala kenn taxaw ci wetam, mu julli bu noppi am na julli mbooloo moom ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee julli mbooloo ci lislaam, am na ko yool ba it mooy nam rawee julli kenn am na ko. Mu des li nga xam ne ñoom moom la ñuy dégg mooy julli ci jàkka ja. Julli ji ci jàkka ja, waaw, julli ci jàkka ji julli mbooloo la ba noppi da nga ci am yoolub jàkka ji, da nga ci am yoolub mbooloo, waaye da nga ci am yoolub dem gi ngay dem di dem ba ci jàkka ji, da nga ci am yool boobu. Moo tax jàkka ja gën bu fekkee dara si dara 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 kiiw la, maanaam dara gàllankooru la, amoo benn ngànt, kon moom wax dëgg Yàlla dem ca gaay kay moo gën. Ko kon sart la ci. Beneen sart bi ci des mooy jàng li nga xam ne moo war ci yow ci say farata, maanaam li nga war a jàng ci sa farata, nga xamee sa julli li ciy farata ak li ciy sunna ak li nga xam ne mooy defar julli ak li yàq julli yëpp nga jàng ko ba xam ko. Loolu itam benn la ci sart yi, ku yor wirdu wi ku ne war nga koo fexe ba jàng ko. Beneen bi ci des moo di nga wattandiku di ànd ak nit koo xam ne jubul. Nit kuy def ak mooy Yàlla nga def ko xarit, di ànd ak moom suba, di ànd ak moom ngoon, loolu itam dañ koy tere, moom itam ci sart yi la bokk. Di jàng alxuraan, di ko naafila, maanaam bis bu dee bu fekkee ku mën alxuraan nga, ku mën alxuraan mokkal nga ko maanaam ba mokk, bis bu ne nga naafila ñaari isib ak genn wàll guddi, ñaari isib ak genn wàll yi da nga koy naafila, ñaari isib ak genn wàll yi du caagen da nga koy jukki di ko jàng, bu bokkut ak lam digle ci ne kullu muridin bi yaluzu fal yudim tilawatan li xayri zikrin xad xukim. Loolu moom murid bu ne da nga ko war a def, booy wird ak boo wirduwut, loolu da nga ko war a def, jàng alxuraan. Lii nag boo yoree wirdu bi moom fokk sart la ci, mooy ngay jàng ñaari isib ak genn wàll boo mënee alxuraan. Bu fekkee mënoo alxuraan, maa tayassara, loo mën aw saar sax, xul huwallahu ahadun sax boo ko mënoon, rakk bu ne nga jàng ko ñetti yoon sax baax, maa tayassara. Xul huwallahu ahad nga jàng ko ñetti yoon mu dib kaamil, nga am yoolub kaamil. Boo ko doon def te def ko 12 rakka am nga ba loolu baax. Waaye du jàngee dañoo sart rek foog nga jàng ñaari isib ak genn wàll, déedéet, loolu ña ko mën lañ ko wax. Waaw, loolu yooyu mooy sart yi nga xam ne sëñ bi dafa bëgg képp koo xam ne yaa ngi yor wird yi nga di ko jëfandikoo sart yooyu. Loolu mooy li nga xam ne sëñ Tuubaa moom la digle ñu di ko def ci wird bi. Wird bi nag bañ ko ko laajee moom sëñ Tuubaa, bañ ko laajee ne ko mbiru wird bi, mbiru wird bi, bañ ko laajee ne ko wird bi ndax nit mën naa am li ñuy tuddee taalluq bil xidma, daf na leen nit ki bu yoree wird bi rek am na taalluq, maanaam bokk na ci. Werante yi nag mi ngi bari, yéen a ngi koy dégg ci rajo yi, wax bari, wax ji xaw na bari tuuti. Ñii di wax ne wird bi obligatoire la, ku ko yor maanaam képp ku nekk murit da nga ko war a am, boo ko amul nangam. Man du ma egg foofu wax dëgg Yàlla, ndax gisuma, awma benn fu ma mën a sukkandiku ba wax loolu, awma ko. En tout cas sëñ bi daal fonk na ko lool, digle na ko ba mu noppee def na na ngeen ko téye bu dëgër, loolu la wax. Léegi nag ndax bu fekkoonte ne loolu la, am na ñoo xam ne xëy na ñëwoon nañ ci sëñ bi, sëñ bi joxu leen wirdu. Am na ñu dikkoon ci sëñ, am na ñu dikk sëñ bi jébbalu ci sëñ bi ba dem, sëñ bi joxu leen wirdu te am na lu mu leen digal leneen loo xam ne moom leen ko digal. Kon nag wirdu bi mu ngi noonu, charte yi it mi ngi noonu, digal nañ ko képp daal koo xam ne jël nga ko, boo ko xasee ba jël na dootoo ko bàyyi, boo ko xasee ba jël dootoo ko bàyyi, foog nga di ko jëfandikoo waxtu ne, ndax dañ koy jàppee ni nisër ci wàllu sharia, loo xas ba nisër ni lii danaa ko def, loolu day nekk waajib ci yow ni julli waree ci yow.
Dootoo ko sañ a bàyyi. Waaw, boo koy def it da ngay jublu penku, jàpp jublu penku, du ca sart, waaye nag mooy teggin yi bokk na ci. Boo ko mënee, mën nga ko, mën nga nag boo amee ngant nga yor sa kurus di ko def, di dox sa soxla te du la wàññi dara. Waaye daal loolu moom boo ko mënee mooy li gën. Waaw, am na beneen sart buñ ci def boo xamante ne mooy dañu lay wax ne la bu fekkee yaa ngi wér wérdu bi, ki nga xam ne mooy sa wasila sa diggante ak sa borom, da nga ko war di xalaat ci sa xol, maanaam li tubaab di wax imagination, nga di ko xalaat ci sa xol. Loolu bokk na ci. Nit ñu bari nag duñ ko wax, waaye wérdu yëpp am loolu. Wérdu il faut nga def loolu. Kon loolu itam ci la bokk, ci teggin la bokk. Kon daal loolu ci gàttal mooy li nga xam ne mooy wérdul maaxuus. Sëñ bi nag digle na ko bu baax. Sëñ Muntaxa it yeesalaat na ko bi ñu demee ci jumaay Ndakaaru ji di ko ubbi, yeesalaat na ko moom ba képp koo xam ne rek Yàlla dogal na mën nga ko, da nga ci góorgóorlu di ko def. Ndax wérdu dafa baax, wérdu day sellal nit, day raxas xol, day defar nit. Moo tax lu am solo la loo xam ne képp koo xam ne mën nga ko rek nga fas yéene di ko def. Mag ñi jëmoon ci sëñ bi wax, am na ñoo xam ne dañoo wax ne sëñ bi bi nga ko waxee ba noppi def ne képp koo xam ne yaa ngi koy def jëfandikoo da nga am xaatimatul xusna, Yàlla dana la may mujj gu rafet. Ah, te mujj gu rafet day lu am solo la, ndax nit ak njëlbeenam la xam, waaye fu muy mujj moom Yàlla rek ko xam, Yàlla dong moo xam doomu aadama fu muy mujj. Ba tax ne kon ñaan Yàlla, Yàlla may la mujj gu rafet goo xam ne sëg mujj dara lépp day sell, lépp day rafet. Bu fekkee da ngaa ñàkkoon, Yàlla mën na laa may. Bu fekkee da ngaa amutoon dara, Yàlla mën na la ko may. Bu fekkente ne ak noo mën lu mu mën a doon rek, suñu borom sëg mujj. Te li am solo, al umuru bi xawaatimiha, lépp ci mujj la, lépp lépp li nit di wut mooy ca mujj, mujj ga mooy lépp. Bokk na it lim ci wax mooy ku koy jëfandikoo da nga dem àjjana bila xisaabin wala azabin. Sëñ bi ko wax, da nga dugg àjjana ci doo duñ la bugal te kenn du seet sa mbir, kenn du seet sa mbir, bila xisaabin wala azabin. Soo sëñ Tuubaa wax na ko. Ñaareel ba it wax nañ ne day joxe wërsëg, maanaam nit ki koy def nii ñaareel te saxal ko, ni muy sellalee sa xol di sellalee sa jëmm, noonu la lay joxe wërsëg, da lay yomb. Loo dugg ci wut wërsëg rek ñaari daf lay yomb. Bokk na ci it nee nañu ki koy jëfandikoo charte yi da koy yomb, maanaam kii jëfandikoo wirdu bi, li charte yi li muy nuru lu bari lépp, charte yi bariwut. Lu nit ñi nag li ñuy déggee julli, ni ma ko waxee rek maa ngi koy baamuwaat, dañuy dégg julli mbooloo ak julli ci jàkka ja, te ñoom ñaar ñëpp julli mbooloo lañ. Dëgg la, julli ci jàkk ji moo gën boo ko mënee, waaye julli mbooloo moom boo amoon sa doom mu taxaw ci sa wet am nga julli mbooloo. Kooku moom man ku ne mën na ko, mën naa ànd ak sa soxna, mën nga ànd ak sa doom, mën nga ànd ak sa waa kër. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a wax. Laaj boobu mu ci laaj it lu am solo la ci ñi nga xam ne ñoo koy wér di ñu xam ko bu baax a baax. Ñoo xam ne nag Sëñ Tuubaa dafa bari ay awraat, bari nay awraat. Ndax wér mooy rek loo xam ne da nga koo saxal di ko def waxtu wu nekk, loolu la. Waaw, kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Foofee ca Sarsaara la jote mahfuus wirdu Sëriñ Tuubaa wa doole mooy xuus di waasitir rasuuli hindallaahi. Mu jox ko Seex Bamba bismillaahi, ngëp ko te soobu lef ma Yàlla biibu doy na la sëkk daaba moo raw ceebo. Ngëp ko subaa ngoon soo bëggee maqaama ak i ngërëm keroog bisub xiyaama, dara jarul ci yow murit bi di ko faat. Xamal ni mbaanig la sëriñ bi moo ko faat. Jasaahu moom ma tax nu ciy salaatu xalal la ci laa yaxsilul xulaatu ilaa xadiimihi alayhi llaahu salla wa sallama kama ahlaahu fi aalihi wa sahbihi wa jaala hasan nisaama xayra noorin xat halaa.